Télévision Futurs Médias dalee nag jàmm ci jotaay lii. Daañ ko door ak 15 ci ay doomi aadama yoo xamante ni daal nañu ñàkk seen bakken ci accident yoo xamante ni nag ci diiru weeru janvier ba tey ma ngay am ca route nationale wa nga xam ne moom moo tolloog ca diwaan bu Tataguine. Jàpp leen 23 ci ay accident yoo xamante ni itam wàññi nañu ko ci diirug 4 weer. Askan wa ne rek li ñu mel faaw rek ñu jël ci ay dogal. Bokk na ci li ñu bëgg, bokk na ci ay éclairage wala bokk lépp lu ñeel wàllu ralentisseur. Tax na itam niki tey jii génn nañ ñu mer ba futtu janoo ak askan wa. Ñu teewlu Aminata Goudiaby, diwaanu Fatick ak la ko wër.
Accident de la circulation yi nag, fan yi dañ leen a nemmeekuwaat bu baax a baax ci route nationale numéro 1 bi. Yu ci ëpp nag ñi ngi amee ci booy tolloog arrondissement bu Tataguine. Dégâts yi mu indi nag bëri na loolu.
Janvier ba avril dina ma neen ci 23 accidents, mu am 15 morts. Sa yooyu xam naa ne su sapeur ñëwoon ci ay chiffres mën na koo gën a ëpp. Kon ñun on est conscient de la situation.
Accident yooyu nag, li koy indi lu bëri bokk na ci vitesse bu ëpp wala itam ñàkk a jox worma code de la route bi. Ñooñee dëkk ci Tataguine nag ne dafa doy, moo tax tey ji ci samedi ji ñu def ab marche ngir rek ne nañ leen fa defal ay ralentisseur.
Boo xoolee axe yi li ko daree Dakar ba Kaolack, fépp am na ay ralentisseur, ñu gën ko xamee ci doodaan. Ñun à Tataguine, puisque amuñu ndey, dañu léser ba amuñu ay doodaan. Ñu jàpp ni nag loolu li fi war a jeex la. Dimanche bi passé, cinq morts booy génn ci dëkk bi, même pas 10 minutes ñu gisaat ñaar yu génn àddu ca guddi ga, keneen ka muy trois, huit morts à l'espace de 10 minutes. Ñun nag ñu jàpp ni dafa doy. Oto yi fii, dama ne c'est une course, nu leen neex la ñuy dawee.
Li ñu bëgg mooy ñu defal ñu fii ay doodaan, bu oto yi dee dugg see di dal ndànk, ndax ku xalaat ne boo dalee ci doodaan bi mu dajji sa oto di nga def ndànk. Kon li fi nekk dañu ne tayeef la ak ñàkk yar.
Benn poste gendarmerie nag tabax nañ ko fa ay weer a ngi nii, waaye ba léegi ubbeeguñ ko. Ñoom ñi nag ñu jàpp ne dafa jot ñu ubbi ko ngir rek circulation bi ngeen di mën a jaar yoon, ndax gendarmerie rôle bu am solo lañ ciy joué. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo doon def doxu ñaxtu bi jébbal nañu ab mémorandum autorité administrative bu Tataguine.
Njiitu réew mi, dégg ngeen ko bërki démb ci conseil des ministres, mu joxe ay instructions ne ci axe yi nga xam ne nii moom leen tuddee les points officiels nen fa aménager ay ralentisseurs. Te ku xam Tataguine ak virage yi mu am, nga xam ne fii zone bu accidentogène la. Kon mën neen am yaakaar que ni point officiel yooyu Tataguine ci leen bokk. Donc li ñu leen di ñaan rek mooy ngeen gën a taaxirlu, xam ne état yéen a tax mu nekk yéen la fi nekkal.
Marche boobu nag mën nañu wax ni perturbé na lu tolloo ko ay simili circulation bi ci route nationale numéro 1 bi. Askan wi nag dañoo génnoon ak doole ngir rek yuuxu li nga xam ni moom moo commencé woon di leen, ngir rek wane li nga xam ni moom moo di seenuk mer ak itam seenuk tiitange.
Aw leer mu di éclairage la ñuy sàkku. Ñu woyal xibaar yi, wax itam ci leneen. Brigade régionale bu stupéfiant bu diwaan bu Sédhiou daal di teg loxo lu toll ci 254 ci ay kilogramme yamba. Mu mel itam lu nu mel ñu ngi ko tegee yoxo fa tolloog Kawama, fa tolloog Kawama ca axe bu Marsassoum. Drogue boobee nag mu nga doon jóge fa nga xam ne nag moom moo di ca Fogny ca Bignona. Mu mel ni itam ca Guinée Bissau la rek ñooñee daal di soqe ko, ndax itam ay Bissau guinéen lañ. Ci la jamono itam aw enquête woo xamante ni daal nañ koy ubbi ngir rek daal di teg yoxo ñooñee, ndax itam defkatu ñaawteef yooyu nag bañ leen gisee dañoo sànni la ñu yoroon rek daw ca la nga xam ne moom la ñu bàyyi foofee ci moto bi nga xam ne itam moom la ñu nekkoon la ñu bàyyi lu ni mel. Ñu wéyal xibaar yi, wax itam ci leneen. Service régional bu commerce diwaan bu Kolda daal di taal lu toll ci 8 tonne ci ay ñam yoo xamante ni baaxul ngir askan wi daal di koy jëfandikoo. Lu ni mel itam ginnaaw itam biñ ko nattee ci suñu ay koppar daal nay toll ci 10 million. Diwaan bu Kolda ak la ko wër, Abdoulaye Diallo.
8 tonne ay marchandises yu baaxut, muy ay ñam yu service régional du commerce bu Kolda daal di lakk ba ñu jeex tàkk. Ñoo ngi amal cérémonie bi ni mel ci teewaayu ñi fi ngànk wàllu nguur gi ak ci kanamu yenn chef de service yi.
Dañuy taal bien yi nga xam ne chef du service régional du commerce dëkk retiré ci circuit de distribution yi. Bien boo ko xoolee, lu ci ëpp ay kii la, ay ñam yu ñuy lekk la, mais aussi ay produits yoo xam ne état du Sénégal da koy interdire. Léegi produits yooyu noonu, buñ ko xaymaee ci poids, 8 tonnes la, valeur marchande am tamit 10 millions la. Léegi produits yooyu noonu dañ koy écarter ci circuit de distribution bi ba pare lakk ko, nga xam ne kenn du ci mën a jëriñoo après.
Daanaka yile bagage ay ñam yu bare ñoo ci nekk.
Ay produits alimentaires la nga xamante ne ay nit ñi ñoo koy jëfandikoo. Donc ci produits yooyu bokk nañu nga xamante ne produits yi périmé la, maanaam seen période bu ñu war a dund Jeex na, àpp bi jeex na. Bokk na ci également produit yi nga xamante ne ci contrefaçon la jógee. Bokk na ci également ay garab yi ñuy jaay ci ay pharmacie. Bokk na ci également ay cigarettes également.
Weeru koor bokk ci jamono yi fu askan wi di gën a jëndee li ñuy lekk, far mu am ñenn ci jaaykatu ñam yi faral di profité ci jamono yi ni mel ngir dugal ci marché bi ay ñam yi baaxut. Moo taxit nguur di leen topp fépp fu ñu manti nekk.
Benn pàcc ci Technopole aw jaga-jagalaat daal di ci amee itam lu ni mel aw entreprise woo xamante ni nag mu ngi ko dogal lool boog moom la ñu rek jox wàll wi ngir rek mu amal boobule sëkk. Direction wu aire marine protégée moom moo amal lu ni mel, waaye jàppale ni nag ci la jamono DSCOS rek dafa daal di arrêté boobule liggéey. Ñu teewlu reportage bi nga xam ne Ndongo Ka ak Abdoulaye Anne def nañu ko ci.
Ay camion yu Caterpillar di yàpp suuf ba mu fees ci poste de surveillance numéro 2 bu Technopole. Camion yi nekk ci yoonu génn nag ci réserve naturelle urbaine bu Grande Niayes bu Pikine. Yile jël suuf ñu fiy jëlee ñu tàmbali woon ko sëqee nag benn pàcc ci déeg bu Technopole, waaye waa DSCOS daal dee ñëw daal dee dakkal nag lu nu mel. Waa Eiffage bëggoon naa sëq lu yemook 0,8 hectare ci bile barab ngir def ko nag seen base chantier, mu daal dee tënku nag ci partenariat bu nu signé seen diggante ak waa Direction des aires marines communautaires protégées. Donte ni décret numéro 2019 748 du 20 mars 2019 dafay aaye nag ñu amal xeetu liggéey yu nu mel ci bile réserve naturelle. Kii di Mamadou Mbengue di maire bu Dalifort ni bile protocole nekkul lu dul scandale.
Dañ ñëw fi constaté fi lu ñaaw, ñu ne dañu signé benn protocole Eiffage ak Direction des aires marines, ñëw fi remblayer lac bi. Est-ce que ñoom imagine nañ conséquences yi mën a am ëllëg? Protocole bi jox nañ Eiffage 0,8 hectare si benn maigre somme de 15 millions yoo xam ne boo si nekk.
Ci jamonoy nawet, Technopole nekk foo xamante ni fi la ndoxu taw yi jóge nag fu nekk ci banlieue bi di daje. Mamadou Mbengue ne ni mu amee solo nag ci yombal évacuation yi le ndoxu taw moo tax kenn warul seetaan ñu fi amal nag liggéey yu ni mel.
Bi mbënn mi méttee, dañ defoon benn canal à ciel ouvert. Canal bi ngi jël source am ci Technopole bi, donc moo traversé Dalifort yëpp, génn ji ko géej. Imagine tey fii nii suñ ko remblayer ba ndox mi amatul fan la jëm, mais ndox mi dafay topp yoonam. Yoonam fan la? Mooy canal bi lay jaar Dalifort tey, kon mooy nekk géej.
Sunu benn source xamal nu ni waa gendarmerie de l'environnement njëkk nañoo ñëw nag ci barab bi ñuy sëq ngir saytu lu fi xew ci weekendu 23 jàpp 24 avril gi nu wees.
Ndongo njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal, jàppale ne nag professeur yu université Assane Seck diwaan bu Sikicoor bootu itam ci SAES, ñoom ñooy sàkku ñu daal di leen di jox aw payoor yoo xamante ni amal nañu leen ko boobaak léegi ci diirug benn at. Lu ni mel itam ñeel professeur vacataire. Leneen itam loo xamante ni ñu ngi koy sàkku bokk na ci ay heure complémentaire yoo xamante ni nag daal nay jaadu, ñoom itam ñu daal di koy def ci lépp lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi. Ki nga xam ne moom moo yoroon seen ak kàddu àdduna jëmale ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mandian.
Dikkaat pour waxtaan ak ministre bi, cottali ko li nga xam ne moo fi nekk ci ab ayib ci wàllub budget ak ci wàllub infrastructure. Soo tàmbalee ci budget bi, tollu ci 4 milliards 872 mille millions 168 mille 745. Vacataires yi nga xam ne ñoo fiy liggéey, 60 %, ñaari semestre ngi nii pour 2020 2021 nga xam ne sax jeexagul ndax des na fayuñu leen. Loolu lu metti la. 40 % yi ñoom kenn fayuñu leen seen heure complémentaire. Ñu yokkaat si leneen, ñu ne ñi nga xam ne dañoo bëgg a dañoo war a voyager defi ay recherche, ñoom ñooy jël si seen njiba dugal si seen xaalis. Xaalis boobu ñu dugal ba tey te fayu ko. Ñu jël ne ñoom tamit liggéeykat yi fi nekk, maanaam jàngalekat yi, si seen voyage d'étude bi nga xam ne dañ leen koy jox, boobu tamit kenn budgétisé wu ko. Ñoom xam nañ ne li doy pour année bii nga xam ne tàmbali nañ ko te jeexagul, muy 2020 2021, 1 milliard 528 millions 141 mille 267 francs CFA. Le SAES, maanaam SAES bi nga xam ne moo nekk fii nii si Ziguinchor, mu ngi artu ndax artu dafa jot. Xaar bi yàgg na, wax bi wax nañ ko, reeteetaat ko, waxaat ko, wante ba tey même situation la ñuy ñu ne lépp lu fi am, lépp lu fi am nañ koy ngàddu si loosu ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité.
Mbokk yi, Korité wi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal tax na itam yenn ci ay jàmbaar yoo xamante ni ñu nga bàyyeekoo diwaan bu Thiès lal nañ seen ay basang fi nga xam ne moom moo di diwaan bu Médina, rawatina rue 24. Ñoom itam ñoo ngay amali létt ci tuutànk yi nga xam ne ñoom ñooy bàyyeekoo fu nekk di dem foofee ngir amal létt yu ni mel. Bopp ñaata la? Habib Faye moom moo ñu koy wax. Bopp bu nekk la ñu koy léttee. Habib Faye Jaafara Ba.
Rue 24 fii ci biir Médina nekk barab boo xamante ne ñii di toog fii di fi liggéey ay létt ñoo fi ne. Bés bu Yàlla sàkk ñu lal seeni basang, toog xaar gone yi ñëw ñu mën leen létt. La des ca korite gi bëreetut benn yoon, waral na itam ndaw ñi ñoo ci gën a gis seen bopp.
Da ngay ran. Man barki démb laa ran woon. Sama ran tey la ñu war koo létt tey, mais dama am ñoo xam ne ñoo ma jiitu, ñoom laay xaar ñu pare may door a létt sama doom.
Fii laa daan léttoo bi ma nekkee xale ba léegi ba màgg. Mère bee moo daan létt mu nekk cosaan. Fii laa dëkk, rue 25 angle 26.
Woon dëkk ba ñëw fii, ñëw fii ñi daan suñu doole ndax liggéeyu ñu leneen, lii mooy suñu métier, moom la ñuy def. Mot na 50 at. Xanaa pour ñu taqale rek am ci dara, loolu moo tax ñuy toog di la taxale te mu doon suñu aada ak suñu cosaan.
Ngir ñu gën a mën a rafet bésu korite, waral seen waayjur yi indi leen fii. Doonut la leen di noppal benn yoon, waaye am nañu ay pexe.
Ñoo set ba pare, amuñu problème. Bu ñuy létt xale dañ koy nax ba xale bi du jooy. Bu dee jooy sax dinañ fexe ba nu mu noppee te seen loxo macha Allah tamit. Sama doom bi mu fi commencé léttoog léegi am na 2 ans, bi muy am 1 an la fi commencé léttoo ba tey.
Presque 3000 la daal, ndax jënd naa per benn 200 400, presque 3000 la.
Ñoom léttkat yi nekk fii, bu fet di jot ñu ne dañ ci gis seen bopp ndax seen jamono lay doon.
Tuuti tuuti rek. Tey la ñu am ay client de, waaye amuñu woon dara. Ñu am fi 10 000, léegi ñu am fi 5000. Loolu mooy suñu liggéey.
Seeni toogaay gi ak liggéey gi fi def noppal na waajur yu bari ya nga xamante nit seeni doole mayu leen ñu dem ci salon yu mag yi di fa yóbbu seeni doom. Waaye la ci gën di ëpp solo rek moo di ndaw mi na yànj am létt yu rafet yoo xamante nit des na mën a gunge yére julleem.
Tàggat yaram mbokk yi, jàppale na nag ci Coupe d'Afrique des Nations ci wàllu jigéen ñi, réew bu Sénégal mi ngi bokk ci li nga xam ne nag moom moo di groupe A bi, bokk ak Maroc, Burkina ak itam Angola. Mu mel ni itam groupe bu ni mel jafewul wala bokk yombul lool ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di gayndey Sénégal yi, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di sélectionneur bi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Sadbou Diarra.
Waaw, ginnaaw bi ñu defee tirage bi, ñu ngi ci poulu Maroc bi nga xam ni mooy pays organisateur bi. Ñu fàttali nag ni mooy dëkk boo xam ni at yi passé yëpp daf ci def moyens yu bëri pour développement football féminin bi, ci wàllu organisation, ci wàllu match amicaux yi nga xam ni organisé na ko. Chaque fois que mu am date FIFA, ñoom def nañu ay match amicaux. Ñun ñi sax invité nañ ñu mois de novembre bi passé pour ñu jouer fa match amical. Donc ñoom moom vraiment pays boo xam ni la ci poule bi tey ñoom ñooy dem ak faveur pronostic yi ndax ñoom ñoo organisé te dañoo am ay ambition. Léegi ci seen wet ñu ngi ak Burkina Faso bi nga xam ni donte bi mooy première participation, ñoom it dinañ bëgg def tournoi bu baax parce que am nañu ay valeurs yoo xam ne am nañ ko bu xaw a ndróog tuuti Sénégal si wàllu technique, si wàllu physique. Ñoom aussi am nañu ay argument. Ouganda nag bëriwuñu si lu ñu xam si ñoom lu dul si ay vidéo yu ñu leen gis rek, mais tey moom tamit ñu ngi ñëw, seen deuxième participation la à part bi nga xam ni defoon nañ ko en 2000. Donc muy poule boo xam ni man jàpp naa ni bu ouverte la, dinañ si jéem a góorgóorlu. Am li ñu wax bi ñuy tàmbali boobu ba léegi mooy dinañ ci dem parce que dañu war a dem jàngi, ñu ngi découvrir la compétition bi 10 ans après, mais aussi dañ ci dem ak ambition pour jéem a dem deuxième tour, parce que loolu moom mooy objectif bi tey. Boo xasee ba dem foofu, benn match mooy dox sa digganteeg qualification Coupe du monde. Donc dinañu jéem a yëkkati suñu niveau, xool adversaire yi ñu am, suñu préparation, ñu jéem a am ay adversaires yu xaw a niroog ñoom pour que bu ñu demee ñu def fa participation bu baax pour le Sénégal.
Mama Moussa ngeen doon teewlu ay kàddoom. Mbokk yi, waxtu yëkkati jotaay jot na léegi léegi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias à partir de 20h. Sara Cissé dina fi teew ci yeneen i jotaay. Man itam ma jox leen daje ni ki ëllëg incha Allah à partir de 13h, 18h45 ci yeneen i jotaay yu xibaar fii ci Télévision Futurs Médias. Woy leen di des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ndogu jàmm.